Bokk na ci pas-pasu ñi rafet pas-pas dëppoonteeg sunna, gëm ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo gën ci mboolem li Yàlla bind. Gannaawam Ibrahim alayhi salaam, gannaaw Ibrahim Muusa, gannaaw Muusa Isa, gannaaw Isa Nuux. Ñooñu nga xam ne ñooy ulul xasmi, buñ jàllee yonente ya ca des topp ca, bu yonente yi jàllee al ambiyaaw ñañu soloo topp ca, bu al ambiya jàllee ñu sësale ci yenti malaaka yu ràññiku yi muy Jibril, Mikail, Israfil, Asrail. Bu ñeenti ñoon jàllee nag ñu teg ca Abu Bakar as-Siddiq, teg ca Omar, teg ca Usmaan, teg ca Aliyu, teg ca juróom-benni saxaaba yi nga xam ne buñ àndeek ñeenti ñi ñooy doon fukk ñi nga xam ne ñoom la yonante bi waxoon seen àjjana te ñuy dund. Juróom-benn ñooñu mooy Saad ibnu Abi Waqaas ak Saïd ibnu Sayd ak Talxatoog Zubayr ak Abu Hubayda. Abu Hubayda Amir ibnul Jarrah mooy turam, ak nag Abdurahman mi doomi Xawf. Juróom-benn ñi ñuy ànd ak ñeenti ñee yu fukk. Ñi ca sësaat nag mooy ña fekke woon Badar, bu ñooñu jàllee ña fekke woon Uhud, bu ñooñu jàllee ña fekke woon Bayxatu Ridwaan, ba suñ borom ne laqad radiyallahu anil mu'minin id yubayi'unaka tahta shajara. Jaayante googu ma nga amee woon ci atum juróom-benneel ma ca gàddaay ga foofee ca Hudaybiya. Bu ñooñu jàllee ñu teg ci mboolem saxaaba yi ca des, maanaam képp koo xam ne gisoon nga yonante bi te gëm ko te dee ca gëm googee rek bokk na ci saxaaba yi. Ñooñu nag kon gannaaw boo ràññeelee ñee nga weesu, da ngay wax ne ñi gënaat ci nit ñi mooy ña gisoon yonante bi te gëm ko, ñu leen di tudde ay saxaaba. Ndax yonante bi moo ne woon ñi ma gis gëm ma ñoo gën ña ca sës topp ca, ña ca sësaat topp ca, ña ca sësaat topp ca. Nee nañ wax na ko yetti yoon. Am na ku ne ñaari yoon yi moom wóorlu naa ko, waaye wóorluwuma ñetteel ba. Boo dee xool ci saxiixu Muslim ak saxiixul Buxaari yépp, hadis ba fa ñëw ne xayrukum qarni tumma allazina yalunahum tumma allazina yalunahum. Qaala Ximraan bnu Xusaynin fala adri aqaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba'da qarnihi marratayni aw talaatan. Waaye ci ni ko sëñ bi indee ci way wi moom da ko indi yetti yoon, ndax gannaaw ba mu indee xayral quruuni muy tàmbali woy wa, da caa teg tuma man yalihim wa man yalihim tuma man yalihim. Luñ gën a jëm nag ci jeexuk àdduna, nit ñi gën di bon, gën di yemaay. Hadis ba nee na woon lu jamono ñàkk-ñàkk solo ak lu jamono bon bon mooy tane ja koy topp. Bu ñu nee yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo gën képp ku Yàlla bind, képp lu Yàlla bind, ne it xeetam wi moo gën ci mboolem xeet yi, nga ne it xeetam wi ña ko gisoon te gëm ko ñoo ca gën. Ci takk-takk da ngay wax ne mboolem xeetam wi Abu Bakar moo ci gën, gannaaw ba Omar, gannaaw ba Usmaan, gannaaw ba Ali. Bu Ali jàllee nga teg benn ñi nga xam ne ñoo leen fukkeel te yonante bi waxan seen àjjana te ñuy dund. Nag nin la waxe woon léegi nga tegalee ko ci keegan keegan keegan. Bu ñu dee topp nag xeet yi ni nga xam ne moom la yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gëne ci mboolem yonante yi, noonu la xeetam wi gëne ci mboolem xeet yépp yépp. Ba alquran ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Bokk na ci pas-pasu ñu nekk ci sunna mooy jàpp ne la xewoon ci diggante saxaaba yi ba ñu jàmmaarloo ay bakkan yu bare bari daanu ca. Ñu nekk ci sunna dañuy jàpp ne ñoom ñëpp lu baax rek lañu bëggoon, dañoo wute woon rek ay gis-gis, ñee gise nee, ñee gise nee, ñu dem ba jàmmaarloo, waaye kenn ku ci nekk lu baax rek nga bëggoon, moom nga doon xeñtu. Am ci ñoo xam ne Yàlla baaxee leen lañu gisoon ne mooy la baax, moo doon dëgg ga, moo doon yoon wa, te mooy Aliyoog ña ànd nag moom. Kon la xewoon ci seen diggante kenn du ko nettali nettali jox kee tuuma, ñaaw njort ca kee, rafet njort ca kee, dañuy boole rek rafet njort ci ñoom ñëpp rek.